Fekk ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Tey ñu xëy wala démb ñu xëy gis ni Bamba Fall rejoindre na ki nga xamante ni moo di Macky Sall, ministre conseil bi. Ngeen ko yëgee, yéen waa Médina, naka la leen def?
Non, man en particulier, man bettu ma. Man du ma la nëbb, parce que man politicien Sénégal ñoom ñëpp laa si yem. Amul ku ma ciy bett. Parce que ñoom lépp lu ñu la wax mooy li Ablaye Wade waxoon rek. Du ma ko fàtte, Ablaye Wade moo ne waxu politicien ku ko gëm yow la neex. Chaque jour mën nañ clignoter gauche dem droite. Ñoom ñëpp six ay neuf. Man musuma gëm politicien Sénégal. Mais moom, man j'ai été surpris. Ndax lan? Parce que moom dafa mel ni respecté wul le choix des Médinois qui l'ont choisi. Gis nga, ay nit bu ñu la voté lee, moom ñi ko voté, c'est pas que ni ay membre parti am lañ. Non, non, ñooñu duñu ay nitam, mais ñooñu am na ñoo xamante ne dañ doon sanctionné Macky Sall. C'est pour cela ñu votel ko. Mais bu desoon Bamba Fall rek en personne, du woon am li mu am à la Médina. Mais bu wëlbatikoo tey jii, ñooñu ko votel ñëpp, mu wëlbatikoo ne leen li ngeen voté c'est zéro, ki ngeen doon xeexal moom laay dem àndal. Qu'est-ce que ça signifie? Loolu la ko as gor di ko firé. Man j'ai été étonné de, man jaaxal na ma trop. Mais ñii duñ man li ma la mën a wax, li am solo jamono ji ñu toll nii, lenn moo la classe politique sénégalaise dañ ko war a defaraat à zéro, parce que amuñu ngor, amuñu sutura, gàcce rek la ñuy teg nit ñi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Te dëkk boo xamante ni kilifa yi ko jiite amuñu sutura, amuñu ngor, amuñu jom, kenn xamul lan lañ ko war a mën a tuddee. Mais ñii ñoom war nañ ko xoolaat seen taxawaay ñoom ñëpp nag.
Ba léegi ñu ngi biir Médina. Wax bi nga xamante ni moom la Bamba Fall wax, ñu koy gis ci réseaux sociaux yi, mu ni waa Médina ay buubu golo lañ ko bëgg, buubu golo mën ngaa jàpp sa kii wala sa kii nga def ko buubu golo.
Bon, sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp kuy doomu Médina. Man dégg naa rek ñu koy xool ci di ko wax ci statut yi, ma di ko liir sànq rek laa ko gis bi ma yeewoo. Mais su dee wax boobu moom moo ko wax, kenn xamul nag lu mu si jublu, parce que nit ku nekk li ngay wax yow rek laa xam loo si jublu. Mais wax bi nekkul wax bu teggi ne, parce que dëkk bi ay kilifa ñoo fi dëkk, ay nit ñu baax ñoo fi dëkk. Am loo bëgg ci njiitu réew mi wala yu demee noonu, bu mu tax nga bëgg a taxaw traité un peuple bu toll ni Médina ay buubu golo. Loolu wax bu ñàkk teggin la, kenn rafetlu ko. Ñi ànd ak Bamba Fall sax nekk ay militant am, bu dee moom moo ko wax traité képp kuy doomu Médina buubu golo, yow loolu rafetlu woo ko, tabaarakallaahu.
Mais tey naka nga gisee réew mi ak doxalin bi nga xamante ni noonu lay doxee, maanaam transhumance bi bari lool?
Waaw, loolu xam nga, maanaam valeurs yi dañu disparaître. Dañ ko waxoon ni boo maanaam da ngay dañuy wax ne ñun ñu ngi ci mujjum jamono. Ndax am na foo xam ne bu ñu demee ba toll fa, nga gis nit ñi valeurs yi ñu amee woon di disparaître, weerante bi, wuññante bi, wuññante kersa yi, lu xam loo xam ci nit lu baax doo ko wax, bis jot mu fakka salu muy safaan rek nga wili pande ko. Loolu moo lay xamal ni ñu ngi ci mujjum jamono. Valeur yu bëri mi ngi denc doomu aadama yi, waaye gor dëgg ka nga àndal ren. Dégg naa Cheikh Omar Foutiyou Tall daf ko daan wax, radiyallahu taala anhu, nee na ñeewuma nit ku yori milliard, yeewuma ku yor àdduna ak li ci biiram, waaye ñaar naa ñeenaa ñaari gor yu ànd ren ba déwén. Te loolu jafe na nga gis ko fi réew mi toll.
Bu ñu xoolee ci communication, conférence de presse bi nga xamante ni doon na ko def démb, mu traité de Sénégalais yi de buubu golo, ci koo xamante ni yaa ngi door a dem pour rejoindre ki nga xamante ni moo di Macky Sall, est-ce que loolu war na?
Non, loolu du waree fam, loolu du kàddu sax kilifa. Kilifa war nga mën a wax yeneen, tenir yeneen parole. Nit ñi am nañ seen choix. Ñoom ñoo la voteel, mais am nañ droit critiquer. Yow si critique yooyu nga war a mën a jubbantiku, xool li ñuy wax na, est-ce que c'est positif ou bien. Mais bul wax nit ñi ñu ngi lay critiquer rek nga xas leen wala nga saaga leen. Kilifa du doxalee noonu. Moom li ma yàgg wax rek, moom man mii en particulier, man ku ma xool xam ne mosuma ko xas, mosuma ko saaga, kenn yarewu ma ko. Mais démb moom j'ai été surpris si kàddoom yi. Lenn mooy waree fa mu jéggalu si kàddu yooyu, dellu si gannaaw, mu gën a rafet. Loolu lañ koy ñaan.
Mais yéen waa Médina, lan ngeen di xaar ci moom?
Non, ñu man en partie man musuma xaar kenn dara si politicien Sénégal. Parce que politicien Sénégal.
Maanaam boo déggee man lan ngeen xaar ci moom, parce que da ngeen amoon ci yaakaar ci moom ba votel ko, ngeen votel ko, mu xëy un jour rejoindre ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Kon yaakaar naa yaakaar bu ngeen amoon ci moom tas na. Mais am nga lu ngeen yaakaar ci moom de plus?
Non, man moom du ma la nëbb de, man j'ai pas voté pour lui. Man je ne suis pas pour avec Bamba Fall. Man j'étais avec Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Tu étais.
Waaw, j'étais avec Cheikh Ahmed. Xam nga tax ma wax la j'ai été? Parce que xam nga lu tax? Gis nga fu mu toll nii, Bamba Fall bi rejoindre la mouvement présidentielle, man mënuma bokk ak moom dara. Parce que doo ko xamante ni koo xam ne du nitu kàddu. Ku dul nitu kàddu, maag yow mënuñu bokk fu ñu jëm. Looloo tax.
Cheikh Ahmed Tidiane Ba, soo gisoon ñu defoon ko suñu choix, dañu amoon yaakaar ni bu ñu ko faloon ñun ñi, ah, dana am fu mu yóbbu Médina. Mais comme nit ñi ñoo voté Bamba Fall def ko maire, man damay accepter seen choix. Wax dëgg Yàlla, te dama doon ñaan Yàlla, man bi résultat yi génn, dama doon wax ni li ñuy séntu ci Bamba Fall, Yàlla na ko Yàlla def. Par contre ma wëlbatiku gis mu changé costume, ça m'a surpris.
Kon daal déception ngeen am.
Waaw, man aw ma déception parce que man musuma convaincre. Xëy na ñi ko voté, ils ont été déçus. Man loolu laa mën a jàpp, mais man moom vraiment moom dara jaaxaluma ci moom.
Waaw, jafe nañu gis ko ak fi réew mi toll, mais du ñàkk politique la ñuy waxtaanee. Seen waa ji, waa Médina, yéen ki ngeen xamante ni moom ngeen voté loon, mu nekk Bamba Fall, mu transhumé dem ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall, wala mu def ko ñu nommé ko ministre conseiller. Bi ngeen yëgee loolu, est-ce que tiitoo leen?
Non, man nag franchement affaire politique genre yooyu noonu sama xam-xam bariwu ci. Waaw, non, si non.
Sa xam-xam bariwu ci.
Non, si, sama xam-xam bariwu ci. Mais ñun suñu candidat moo nekkoon Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Ndax man maa ngi dëkk fii kër Maolana Cheikh Hadj Abdoul Aziz. Moom muy doomu kër gi, di doomu dëkk bi. Yaayam soxna Codé Fall. Nekk itam doomu Mam Abdou, nekk lépp ci moom. Kon ñun Cheikh Ahmed Tidiane moo nekkoon suñu candidat. Mais en matière de politique moom, analyse yeeg yooyu noonu, mënu ma ci dem de trop.
Waaw, mais Bamba Fall dem nga ni mënoo cee wax te nga dëkk Medina.
Non, c'est que du question mënu ma ci wax, mais dama ci amul xam-xam laa la bëgg a wax.
Mais dem gi mu dem, war nga ci am xam-xam parce que yaakaar la leen woon mu dem.
Non, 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 loolu nag moom vraiment mënu ma jox quoi ndax.
Mais tey jii waa déglu ma, sëñ bi, waaw.
Nit ku nekk am nga sa choix. Yaa may dégg. Yow mën nga xëy ànd ak diw, bu la neexee nga ànd ak diw, yow loolu yow la engagé.
Waaw, léegi tey yéen Cheikh Tidiane bu ngeen ko faloon, Cheikh Tidiane Ba Messi bu ngeen ko faloon tey jii, mu ni du ànd ak Macky Sall, ñu xëy jékki-jékki gis ko mu ànd ak Macky Sall, lan mooy sa réaction?
Non, kooku.
Waaw, non, dégg nga, exemple laa koy jox, voilà. Tey jii nga do Cheikh Tidiane Ba mi ngi ànd ak Macky, bu subaa ngeen fal ko mu beddi Macky dem ànd ak keneen, tey lan la sa réaction, lan lay doon?
Non, kooku xam nañ ko.
Réaction positive.
Kooku nitu valeur la te itam kooku xam nañ ko, kooku nitu valeur la te itam doomu daara la. Lu mu wax rek mi ngi ci moom.
Mi ngi ci moom.
Waaw, lépp lu mu la wax takkal téere. Ndax fa li njëkk ci moom la mooy daara. Kooku njaboot la ci Mawlana Cheikh Hadj Abdoul Aziz. Amul droit def loo xam ni dinañ ko ci xool di ko blâmer. Waaw, ñun lii ci keneen la ñuy bett, mais Cheikh xam nañ ni lépp lu mu wax ak askan wi, loolu mi ngi ci te dina ko def.
Kon da leen a bett ci Bamba Fall.
Non, ndéggoo ma ni la mënu ma wax ci Bamba Fall parce que xaw ma ko, miinu ma ko en 100%.
Ça va, jërëjëf.
Waaw.